Njaaj tey ñooñu guute yi ñu fi def yépp, bu ñu toogaatee ne ban askan la ñuy xeexal, ñun li ñuy dund yépp ci réew mi, ñan ñooñu ko teg? APR ak Benno Bokk Yaakaar.
D'accord Daouda, ñu bari tamit jàpp nañ ne li nga xam ne mooy débat bi dafa xaw a faible que par rapport ak ni mu amee ci diggante premier bi Ousmane Sonko ak honorable député Abdou Karim Sall.
Du ma ne débat bu faible.
Oui.
Ji nga Abdou Karim Sall, man yaakaar naa ne démb bi muy génn njabootam gisuñu ko.
Ndax lan?
Dans un état normal, Abdou Karim Sall warul nekk député bu fi démocratie bi amuloon. Beneen bi mooy boo amoon tuuti ce qu'on appelle li ma naan boo amoon tuuti vergogne wala boo amoon dara lu dese ci yow, waroo toog ci penc moom di wax. Abdou Karim Sall moo fi nekkoon ministre de l'environnement. Moom lañu naan ana suñuy oryx, suñuy kéwal. Abdou Karim Sall moom la ñuy tudd ci li nga xam ne moo di rapport armement 45 milliards. Abdou Karim Sall moo doon yëkkati ay kàddu ne Ousmane Sonko rebelle la, te rebelle kenn du ko jox réew, te moo doon yëkkati ne li fi xewoon mars dootuñu nangooti mu xew fi. Te moom moo doon wax ne Ousmane Sonko bis bu faloo ci réew mii, rebelle yi ñoo fi am doole, te moo doon wax ne kookee du fi mës a falu. Mais la Abdou Karim Sall doon wax daaw ak lii am nii, est-ce que bokk na? Non, non. Beneen bi nag ji nga Albura la Birima waxoon, moom laa leen di wax. Ousmane Sonko yàlla da ko def ne la kii waxoon mbër ba ne moom balaa muy def dara da leen di dajale ba ñu mat 10. Maanaam ci débat ci politique. Au contraire, débat ba suufewul. Abdou Karim mi jóg yëkkati ay kàddu, kan la doon waxal? Ndeysaan nag, man loolu moo ma jaaxal ci waa APR, waa APR ak Benno. Seetlu naa ne léegi bëgg nañ yàlla lool, ñoo ngi fàttaliku yàlla. Ñoom ngeen gis ne bi ñuy def point de presse wa toog ñu wàccee kaamin. Ñoom ngay gis jamono gi ñoom ñooy ñëw di la di woote wàllum ustaas. Ñoom ngay gis ne tey ñoo naan la nañu fàttaliku suñu borom. Mais li fi xew de 2012 jusqu'à 2024, est-ce que dégg nga Abdou Karim Sall mu doon wax naan wax di wax yàlla wala it nag di woote woote imam? Lu mu doon wax? Force reste à la loi. Lu mu doon wax mooy réew mi du ñu nangu kenn di ko yàq. Tey ñoom ñoo ñëw di ñu woote li nga xam ne moo di wootewu yàlla. Te lan moo xew? Li mu posé question moom la Ousmane Sonko tontu. Abdou Karim Sall ban askan woo ko yónni? Ñi xamul.
Mais terewul def nañ ko député quand même.
Def ko député ci nan?
Oui.
Def nañ ko député. Mais député bi Abdou Karim Sall nekk député boobu, lan la ci sénégalais di gaj? Ki taxaw pencum ndaw réew moom mooy ki nga xam ne dafa dem di défendre askan wi. Mooy kii di défendre environnement. Mooy kii di défendre kéwél yi. Mais kuy dibbi suñu kéwél bokk ko njabootam di ko lekk, est-ce que kooku mën na défendre li nga xam ne tey moo di jur ñi? Non, non. Ki défendre askan wi mooy ki nga xam ne tey boo toogee pencum ndaw réew ma, yow yaa war a poser question ne état bi 45 milliards ci arme fan la dem. Mais Abdou Karim Sall moom la ñuy wax ne moom bokk na ci loolu. Kon kooku ban askan la teewal? Malheureusement ñu bari jàpp naa ne dañ leen votel, biñ leen di votel dañoo xamul. Mais fii ak 5 at bu ñu demee, ki bëgg a xam nag di nga xam. Maanaam APR ak Benno Bokk Yaakaar mérito ñu benn député. Li ñu def ci réew mii bu démocratie ni mu demee la moo tax. Moo tax war nañ koo xoolaat bu baax a baax dans l'avenir ci Sénégal. Bu ñu naree tabb benn nit, nañu xool lan nga ndax rapport da maanaam am loolu, maanaam lu la teewoon. Parce que tey ñan ñoo nekk député? Ñi fi nekk député ñëpp, rawatina ñi nga xam ne ñoo faree fee, ñoom la ñu dégg ci ay rapport, ñoom la ñu tudd ci ay scandale. Beneen bi, man dama naan heureusement ba Ousmane Sonko premier ministre rek la mënoon doon. Premier ministre rek la mënoon doon. Man damaa jàpp ne Ousmane Sonko bu nekkoon président de la République, APR dina réussir seeni coup.
Ci naka?
Et xool nga Ousmane Sonko premier ministre moo ngi répondre lépp loo xam ne gouvernement bi war na ko wax. Fi ñu toll nii, Ousmane Sonko moo ngi toog di saytu, di vérifier gouvernement bi ni muy doxee. Parce que man damaa jàpp ne sénégalais yi dañoo amoon yéene Ousmane Sonko doon président, waaye yàlla am na yéene bu ëpp boobee. Ñun xamuñu woon, mais suñu borom moo ñu gën a xam, moom mi jox Ousmane Sonko mu nekk premier ministre. Parce que bu nekkoon président de la République tey du mën a dem assemblée nationale, kenn ku ne di la fàttali lan ak lan nga fi def.
Ousmane Sonko tey bu nekkul woon premier ministre tey, ni muy saytoo toog di xool bëtam ci gouvernement bi du ko mën a def. Man damaa jàpp ne tey suñu borom moom mi ko def premier ministre moo ñu gën a xam lan moo tax mu jox ko lool, parce que balaa ngay doon président, man jàpp naa ne amatuñu woon état, lu bëree fi yàqu. Man damaa jàpp ne fii ak les 5 ans bu président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye joxaat ñu état ba ñu tegwaat si laay door a sant ne Ousmane war na faa mën a nekk maanaam président de la République. Mais li nga gis démb lenn la mooy Abdou Karim Sall boo xam ne dafa toog di woote yaa oustaz, di naan yaa Taïba. Mais Abdou Karim miy woote oustaz, mais Abdou Karim la bi nga xam ne moo dibi seeni oryx. Abdou Karim la boo xam ne moom la ñuy tudd ci suufum Sénégal.
Et pourtant sax moom lañ dégg muy wax ni premier ministre ñëwam dafa yéex après 10 mois au pouvoir.
Waaye léegi moom maanaam ñëwam dafa yéex. Premier ministre bi ñëw na. Posé nañ ko question, tontu na leen. Ñoom ñooy génnaat ne premier ministre bi dafa doon jël def débat bi débat personnel.
Oui, am na ñuy wax sax naan ci ñuy bëri ñu posé question, bugguñ ko posé yenn question yi ndax majeure partie ci parti am la ñu bokk, mooy groupe parlementaire bu parti Pastef les Patriotes. Yeneen cadre yi sax bon yéex nañ ko am. Mi ngi doon wax naan bugguñu ko. Maguette Sène mi ngi doon wax naan faw itam ñu xoolaat li nga xam ne mooy règlement intérieur bu Assemblée nationale pour may opportunité comme yi di am ni li muy am bariwul. Ñoom ñu ñëw di mën a poser seeni question ki nga xam ne mooy premier ministre Ousmane Sonko.
Règlement intérieur Assemblée nationale ngay wax.
Oui.
De 2012 jusqu'à 2024 ñi ñoo amoon majorité Assemblée nationale.
Ñoom.
APR rek, Benno Bokk Yaakaar.
Oui.
Et fa lañ ko fekk la moo tax changé ñu ko. Bu nekkee nag koo xam ne mooy salfaañe règlement intérieur, rappelez-vous ki nga xam ne mooy di Amadou Ba bi muy dem di def DPG wam, ku mel ni Mamadou Lamine Diallo et Guy Marius Sagna yëkkati woon nañ ne woon kii di Amadou Ba warul ñëw. Parce que règlement intérieur bi fi Macky Sall jëlee bi mu fi jëlee premier ministre ak bi mu ko andiwaatee, dañ ko waroon defaraat. Defaruñu ko. Il a fallu que ñu bëggoon Ousmane Sonko ñëw def déclaration politique générale am, lu mu leen waxoon mooy seen règlement intérieur baaxul.
Reconnaître woon premier ministre.
Reconnaître da ngeen ko war a dem defara ji. Fu mu mujj mooy tant que defaroo leen ko du ma ñëw. Ñoom ñu dem defaraat ko. Kon assemblée bi nga xam ne moo waroon di voter loi, di saytu gouvernement, ñoom ñoo njëkkoon respecter règlement intérieur bu Assemblée nationale. Te ñoom ñoo fa amoon majorité. Pourquoi ñoom ba ñuy nekk ci Assemblée nationale am fa majorité, jéemuñu woon wax ne kat ah bu ñuy poser question nañ ko tollole ba ku jéggi mën a poser question, pouvoir bi mën a poser question bi? Niñ ko waxee ne politique la, boule bi day tourner. Moom leen ni arrangé defuñu ko. Bi mu leen demee ba mbir bi arrangé tu leen si la ñuy wax ne nañ ko defar. Donc est-ce que tey bu waa APR jógee ne dañoo war a defaraat règlement intérieur boobu, ndax war nga leen tontu? Lépp luy règlement intérieur Assemblée nationale ñu war koo respecté, ñoom ñoo ko yàq. Bu ñu demee ba Sénégalais yi sip Assemblée nationale, APR la. Macky Sall la ñu ñëw ne dañu am Assemblée nationale boo xam ne en 2000 ñu ne dañu dem am Assemblée nationale boo xam ne bu am niveau la. En 2022 Macky Sall ne dinaa def de telle sorte que mooy liste bu Pastef bi dama koy dindi. Ousmane Sonko yóbbu li nga xam ne mooy ay remplaçant am, maanaam mooy suppléant bi. Dem ñu naan tolloo nañ, tolloo leen ñu. Macky Sall ne leen ba tey duma nangu débat wu niveau am fa. Macky Sall ñu ne ko nan ngay def, mu ne damay andi ay kura Macky ci Assemblée nationale. Lan la ci jublu woon? Muy bëggul Assemblée nationale boo xam ne dinañ fa waxtaanee xam-xam. Et ces mêmes personnes ñoom ñoo dem Assemblée nationale dugal ku mel ni Ami Ñibbi pour ñu jéem a andil ay jafe-jafe ay député wu PUR. Même personne yii di woote tey ne dañoo war a defar Assemblée nationale wàllum règlement intérieur, ñoom ñoo jël ay takk der dugal leen deux fois Assemblée nationale. Mais est-ce que tey waa APR war nañu wax ne règlement, xam nga looy wax? Da nga naan enfin, te foofu la li ñu naan politique yi fi gentleman la, démocratie yi fi gentleman la. Bu waa Pastef toppoon ji koy APR ak Benno Bokk Yaakaar, bari nañ lu ñu def tey dootuñ ko def. Ñoom am nañ benn niveau bi, am nañ volonté wu defar. Xam nga tey rupture bi am, dañoo ci jëriñoo. Waa APR.
Ci naka?
Bu nekkoon sëy la, ma ne lépp lu ñu teral buñ leen ko delloowee ñoom ñu am musiba. Di xaaj bi laa la wax. Lépp li ñu def pendant les 12 ans, lépp li ñu def bu ko Pastef bu leen fayoon laa la wax, xaaj bi ñoom ñëpp kenn doolu leen dégg. Pourtant Pastef bu ko neexoon démb ñu ne règlement intérieur, règlement intérieur la.
Waruñu leen jox loola. Règlement bi moo ne lan la, 10 questions moo war a am. Les huit maanaam coalition Pastef fa koy am, benn kan moo koy am, moo di Takku Wallu, benn bi maanaam. Mais ñoom am nañ volonté wu. Loolu lu mu lay wane mooy assemblée bi El Malick jiite fii ak 5 ans yi, balaa seeni mandat di jeex, dinañ def de telle sorte que mooy kujje bi, ñi non inscrit ak ñeneen ñi au moins xaw a tolloole. Loolu mooy volonté bi. Ji nga ñoom waruñoo wax, dañoo war a patt noppi. Changement bu am ñu ne ah kat jërëjëf. Mais tey rupture ak changement yi ñu bëggoon yëpp ci seen nguur lañ ko waroon amee. Non, parce que dañoo demoon xooli ji beneen mandat ba defuñu lu bari loo xam ne moom la ñu waroon def. Rupture bi Assemblée nationale bi ñu waroon am, ñoom ñoo rey niveau bi. Mais fi ñu toll nii, ñoom au moins ñoom ñoo ci gagné. Ñoom tey amuñu woon oto Assemblée nationale boobu. Pourquoi Macky Sall joxewul woon ay oto Assemblée nationale? Li tax joxewu ko woon moo dafa jàppoon ne député wu Pastef fii wala bi nga xam ne moo di coalition Yewwi Askan Wi, am na ñu toll. Boo leen joxe ay oto, dinañ battre ji campagne. Bu ñu battre jee campagne, dinañ mën a yegg ji fenn foo xam ne Macky Sall lenn la doon bañ, mooy Ousmane ak ña mu dendal ñu bañ a dem si gox yee goxaani. Boo xoolee looloo andi woon coowal ne meeku tuur fu ñu dem ñu fekk leen fa gazé leen. Macky dafa jàppoon ne jox leen 900 000 chaque weer, te boo ko dajalee la ngay jëndee oto moo ko gën a moins cher. Mais moom préféré woon jox leen xaalis moo leen gën jox leen ay moyens yoo xam ne buñ ko amee dinañ mën a dem fépp ci askan wi. Et pourtant El Malick Ndiaye bi mu ñëwee lan la wax? Dañuy def de telle sorte que ña nekk ci assemblée am oto.
D'accord. Léegi bu ñu ñëwee ci fond wu exercice bi ñu gis démb au niveau de l'Assemblée nationale, bokk na ci laaj yu njëkk yi nga xam ni premier ministre wala sax ministre de l'Intérieur moo ci tontu, mooy lu ñeel violence yi ñu gis tout récemment ci combat de lutte yi ak dogal yi ñu ci jëloon, daje bi nga xamante ni jot na am digganteem moom ak les promoteurs. Tey ban xar kanam.